خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
ورضي الله عن صاحب الإشارات الرباني، صاحب الفتوحات الإلهي، صاحب التجليات الرحماني، صاحب النفحات العرشي، صاحب العلوم الحقائقية، أبي المكارم، أبي العلوم، أبي الفتوحات، أبي الأنوار، أبي الأسرار. Sëriñ bi, yow azufun ku dëddu nga anit dunya walif adduna, ndax banque islamique nga dugge mbalaan mu weex tàll, génne fa mbalaan mu weex tàll. Kooku soo dëddul woon àdduna du mën a nekk. Sa yitte da nga yore jukkoy mbott. Mbott foo ko fekk mi ngi ci ndox, mbaa mu jóge ci ndox, mbaa mu jëm ci ndox. Yow it fun la fekk yaa ngi ci lu neex Yàlla, wala nga jóge ci lu neex Yàlla, wala nga jëm ci lu neex Yàlla. Fun la fekk minallahi, ilallahi, fillahi. Kon nag muntahan sa jubluwaay yépp ilallahi, jëm na ci Yàlla. Waliyun nga teg ci nag di waliyu. Lu tax? Parce que ñaari waliyu ñoo wax ne waliyu nga. Kan moo ci jiitu? Muy Alxaaji Abdul Aziz. Xatta tura xalifatan lil jaddi tafaddulan minhu bidunil kaddi. Nee na yow waliyu nga. Sëriñ Mansour, bushra lana bil aarifi rabbaani wa bil xalifati azimi sha'ni, seedeel na la ko.
بشرى لنا بالعارف الرباني.
Sëriñ Mansour Sy borom daara ji moo jël xalimaam ne ma joobe sama doom ji.
بشرى لنا بالعارف الرباني.
Mu ni bushra mbég, bushra fajuk aajo, bushra defaru tey ak ëllëg, bushra sa lépp baax, bushra laissez-passer aljana, bushra nga dëkk aljana ya gën a kawe, bushra ëllëg yowmal xiyaam. Sëñ Mansour ji, sëñ Mouhamadul Moustapha Jamil jiitu, sëñ Mansour topp ci, ñu topp ci pour dëkk ci appartement bi nga xam ni moom la ñu Seex Seydi Mouhamadul Moustapha tabaxal ca aljana. Bis bu ñuy dem nag, xaw ma ban bayit la ñuy yëkkati, ndax dañuy yëkkati inna aljinaana ala tazyini yowma qudumi ruuxihi taarika dunya ala zalami, wala jamilay taaw taaw la Alaaji Mansour la ñuy yëkkati.
بشرى لنا بالعارف الرباني.
Buñ ci yëkkati rek mu valable, ndax bi nekkee ndaw daanañ dégg suñ mbokk silmaxa yi di yëkkati benn bayit, dañ koo bàyyi léegi. Tàndar may aljanna, bàyyi mbay am naa cay tooli tool.
ولي أمير المؤمنين مغازيا.
Amirul muminina, yaa ji njiit nga ci diine ji, ndax ñaata union nga nekk seen njiit, kon yow nekk nga amirul muminina. Mais sëriñ bi magaziyan, yaa ngi xeex ci toolu diine, di xeex ci toolu wàllu àdduna, ndax yaa ñu waxoon quand l'essentiel est en danger, opposer est un devoir.
أمير المؤمنين مغازيا.
Ñi ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la ndokkeel. Fa tabaarakallaahu, mbokk yi, ñi ci des ñépp nag, nuyoo bi moo leen war a nuyu, dugal naa ko ci nuyoob sëriñ bi. Ku guddee du guddal. Maa ngi nuyu mbooloo mi itam, bàyyi gin bàyyi seen soxla yi ba ñëw wuy si sa woote bii.
Wax la lawbe ba waxoon ban ko nee ren ndax da nga màggali, mu ni jekk màggali, jekkadi màggali, jekkliku màggali. Loolu la mbooloo mi wax: jekku màggali, jekkadi màggali, jekkliku màggali. Loolu la mbooloo mi wax. Jar na ko. Fa tabaarakallaahu, Cheikh El Hadji Malick moo wax ci téeram bu ñuy wax Yaa Laytanii, mu ni yaa laylatan laylatul qadr allati sharufat tawaddu maa qad xawatha min fadilati anbaa qissisuuna, anbaa qissisuuna warruhbaani bi'satahu wa ankarahu baadahum ahlu raunaati. Soo jàngee naxwu te dégg ko, lépp lu ñuy woote te loolu kenn mënu koo woo, du tey yaa duggee doo ko woowe, danga ciy yeete. Moo tax gaa yi jàng naxwu ne wa qabla layta rubba habaza biya fakun munabbihan wala tunaadiya. Maa yëkkatiku ba nga xam ni, maa yëkkaliku ba nga xam ni xat xawat haa làq na ko moom guddi gàmmu min fadilaati ci ngëneel guddi laylatul xadri ñeena guddi gàmmu, moom la Cheikh Alhaaji Malick wax. Mu ni an baa xabaar na xisiisuuna boroom xam-xamu ahlul kitaab war ruhbaanu ak seen nitu Yàlla ya, ñoom ñépp wax nan bi satahu yónni yonent bi. Waaye nag wa ankaru weddi na ko baadahum gannaaw ñooñu ahlu raunaati ñi kannasu. Ñu ñëw nag ci Xilaas, muy téere boo xam ni nag mbooleem fànn yi nit di wuti di ko jàng mi ngi ci biir Xilaas. Suñ la jàngalee Xilaas kese rek, ku ko man su la ko jàngalee, mbooleem fànn yu nit di wuti mi ngi ci biir Xilaas. Ilmul xaybi, muy xam-xamu kumpa, mi ngi ci biir Xilaas. Ñu ne Alaaji Malik bindal, mu ne inna al awalima aliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nasabi. Xam-xamu ruux mi ngi ci biir Xilaas. Xam-xamu ruux, ñu ne Alaaji Malik bindal, mu ni uyunul arwaaxi min nuuril hudan bajasat fa innahu jinsu ala maadinu sutumi. Xam ilmul xaws, muy xam-xamu nuur ci biir géej génnee wurus, mi ngi ci biir Xilaas. Ñu ni bindal, mu ni yaa xaa'isal baxri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun ala min aljalami. Ilmul ansaab, muy xam-xamu askan yi, mi ngi ci biir Xilaas. Ñu ne Alaaji Malik bindal, mu ni Muhammadu nuuru Abdullahi Shaybata Haashimin wa Abdu Manafin maa qusayhimi. Ilmu taqsim, xam-xamu nooy séddalee, mi ngi ci biir Xilaas. Ñu ne Alaaji Malik bindal, mu ni isnaani lil bayti summa isnaani lii wa lakum isnaani aydan fanaati akbara sanami. Xam-xamu niser mi ngi ci biir Xilaas. Ñu ne Alaaji Malik bindal, mu ni wa kaana naazira nazrin is hum ijtamau ala adiyatihi min shiddati al yadami. Xam-xamu agronomie mi ngi ci biir Xilaas. Ñu ne Alaaji Malik bindal, mu ni fa axdarat al ard wal ashjaaru qad xamalat fa summiya al aamu aam al fatxi war rafami. Ilmul maadin, xam-xamu mbell yi, mi ngi ci biir Xilaas. Ñu ne Alaaji Malik bindal, mu ni wa fiihi yajcalu axlaaqan yudannu biha wa qaama yunshiu yashku shiddata al adami. Ilmul miyaah, muy xam-xamu hydraulique, mi ngi ci biir Xilaas. Ñu ne Alaaji Malik bindal, mu ni xammu ila xafri abaarin wa maxtasaru li an raa maa raa xammaalu kallihimi. Xam-xamu naxu mi ngi ci biir Xilaas. Ñu ne Alaaji Malik bindal, mu ni wa mawlaya sayidi siddiqu qad wukiya kahu wa kaanu fi lbeyti zawil hadami.
Xam-xamu luga mi ngi ci biir Xilaas. Ñu ne Alaaji Malik bindal, mu ni talaxlaxat arzamat qaswaau waadixatan jiiraanaha innaha fi l aqli kal shaymi. Mu ni talaxlaxat dagan na, taxalxalat dagan na, talajlajat dagan na, tajaljalat dagan na. Ilmu tasrif mi ngi ci biir Xilaas. Ñu ne Alaaji Malik bindal, mu ni wasammi nabla nabiyallahi mutasalan wal waawu inda xuraysin gayra munsarimi. Ilmul xisaab, mu ni ilmu nujum mi ngi ci biir Xilaas. Mu ni tuluuhu wa tuluu lmushtari ixtarana yaa saada muxtabisin min nuurihi l amami. Ilmul xamli, mbiru ëmb, mi ngi ci biir Xilaas. Mu ni jabbal huda suma baawan wal baha adaban xamlun bi gayril waral muxtaari zil xadami. Ilmu tawriya mi ngi ci biir Xilaas. Ñu ne Alaaji Malik bindal, mu ni amnun shifaun thawaabun thuma maymanatun xilmun wa saadun li badri nayiri amami. Xam-xamu tasawuf mi ngi ci biir Xilaas. Ñu ni bindal, mu ni qalbun, sadrun wa qalbun fuaadun lil habibi min al ixlaasi wa rahmati al uzma wa min raxami. Xam-xamu gént mi ngi ci biir Xilaas. Ñu ne Alaaji Malik bindal, mu ni raa manaaman aziman xaiman fazian wa qiila in saduqat ruyaaka fabtasimi. Xam-xamu docteur mi ngi ci biir Xilaas. Mu ni inna taamayni maa fi batnihi ijtamaa wa lam yaku shabbaanan qattu min attuami. Xam-xamu xadis mi ngi ci biir Xilaas. Mu ni inna saxiixa alladi jumhuru fiihi maan inkaaruha fii yahi min duni ma wazami. Xam-xamu miraas mi ngi ci biir Xilaas Zahab. Mu ni nafyu tawaarusi wa taqdimi qad ataya xukumayni. Googu bi ñuy jàng tasrif waa la woon, waa mu daari oom tawi la. Bi mu nekkee tawi nga indi araf laamu lamar, laamu lamar day jasam mujj mu daariw. Su fekkee mujj ga wér na da koy jasami sukkoon, du fekkee dafa ràgge waaw wala alif wala yaa mu dagg ko, mu nekk li taw i. Nga ni mu nekk li ta i. Nga ni mu daari waa la woon, nga ni mu daari nekk yow i. Nga ni waaw dox diggante ñaari noonam fata ak kasra, ma dagg waaw ga mu nekk ye i. Nga indi laamu lamar mu jasam mujj mu daariw mu nekk li ye i. Nga bëgg lamar ju teew nga asaf sa laamu lamar tapp sa yaayu mu daari mu des ee. Lay des. Xam-xamu fiq mi ngi ci biir. Hiraqlu qad jaala almaktuba fi dahabin wa qawmuhu lam yazaalu fi wirasimi. Xam-xamu comédie sax mi ngi ci biir Xilaas Zahab. Kaana Nuaymu Abdullahi yudhikuhu wa fi Suwaybu dixkun gayra multaximi. Mandarga mu tey Moussa ruyan xitaabun kaza al ilqaau min malakin maratibul waxyi la tartab wala tahimi.
Malik nee na ru'yan xitaabun kada ilqaau min malakin maratibul waxyi la tartab wala tahimi. Sénégal, soo bëggee communiquer ak sénégalais, ñetti ligne rek nga mën a jël: Orange mbaa Tigo mbaa Sudatel. Mooy Expresso rek, c'est la même chose, da nga xaw a kaw kawe. D'accord. Ñetti ligne, ñetti ligne yooyu rek nga mën a communiquer. Yàlla itam ak jaamam, ñetti communication yi rek la mën a ne. Soo demee suuratu Shura, la concertation, ci aaya 47, 48, Yàlla nee na: fa maa kaana, jaaduwul, li basharin, ñeel mbindeef, an yukallimahu llahu, Yàlla wax ak moom, illa waxyan, lu dul waxyu, aw min warai xijaabin, wala gannaaw kiiraay, aw yursila rasulan, wala mu yónnee ndaw, bi iznihi. Alaaji Malik nee na ñett yooyu aaya bi tudd rek la nit mën a communiquer ak Yàlla. Moo tax doo koy firi, da nga naan maratibul waxyi, martabay déeyoog Yàlla, ru'yan, gént la mën a doon, te yonent bi am na ko. Laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bil xaqi. Yonent bi am na ko min baadi tain, bu leen way wa ñëwuma foofu, min baadi tain wa laamin summa sittatu ashhurin raa kan filaaqi subhi lam yahimi wallahu arsalahu lil alamina hudan wa rahmatun ismada jasdun bila wahmi fi yawmi lisnaini fi shahri almuazzami isli ibrawisa mada ishruna min al umami wa kana bad'an ala hubbi alxala ila an jaa ruhu alqudsi fi alqaari lam yanami wa xattahu li buluqi aljahdi qailahu faqra bismi rabbika anta xaatimu nuzumi wa aaba murtaidan mimma yara fazian wa qailan zammiluni tarfau xumami xadijatun sakkanat bilxalbi qailatan lam yuxzika allahu fi daarayni la takimi. Maratibul waxyi ru'yan, gént la. Gannaaw gént nag, xitaabun, Yàlla yabal malaaka mu jàkkaarloog yow, def ak yow face à face, comme yonent bi ni malaaka daan ñëwee ci melokaanu Dihyatul Kalbi. Xat ñeent la: dana nekk xat, dana nekk taxqiq, dana nekk taqrib, dana nekk taksiir, dana nekk taqlil. Soo jàngee ixmiraar te sa ixmiraar jeex, doo demee ba ci mujj ixmiraar, ci buntu xat, ixmiraar ma nga naan: wa qarriban bi xat mudiyan munsarifan wa qallilan biha mudaari'an urif murtafi'an min xarfi tanfiisin ara. Mu ni wa xaqiqan huma biha ka qad nara. Mu ni wa yonent bi, waxyu bi dafa am lu ci xew. Waqat ca dëgg-dëgg ara gaar na. Lan moo gaar, Maodo? Mu ni muftaratun, su dee ndonga daara yi ñoo koy firee muftaratun, doggental. Waxyu bi muftaratun, muftaratun, récréation spirituelle. Waaw, récréation spirituelle moo am, parce que récréation spirituelle 40 fan lay doon. Jàngal Alquran: wa waadna Muusa 30 laylatan wa atmamnaha bi asrin fa tamma miqaatu rabbihi 40. Yonent bi, waxyu bi doon na ñëw di ñëw ba mu jàgg, Yàlla ne ko nag il faut nga def récréation. Récréation spirituelle nag kenn du la ko yëgal, dañuy xëy xëy rek waxyu bi ne tëppét dagg. Ñi kontar yonent bi bañ ko ne du récréation spirituelle, mais rupture la. Rupture moo am.
Moo tax Yàlla di ko giñal ca saar woowu ne ko du rupture, mais récréation spirituelle la. Wadduha, maa ngi giñ ci yoor yoor, nde mbir mi du rupture, mais récréation spirituelle la. Wa leyli iza saja maa waddaaka rabbuka, sa digganteeg sa borom du am rupture. Wa maa xala. Muftaratun, doggantal, miiman, 40 fan baadu, gannaaw ba mu commencé ñëw. Alaaji Malik nee na di mos leeru waxyu ba mu yàgg, Yàlla ne ko tëppét dagg, dugal la récréation, te récréation boo xam ne waxuñu ko yonent bi. Mu ne wakkaana, nekkoon na, arrida, yonent bi, fii gaayatil wakami, nekk ci daytalu njàqare. Suñ mbokk gàmmkat yi ak xissakat yi foofu dañuy wax ni yonent bi dafa yéegoon montagne bëgg a sànni boppam ci suuf, xaru dee. Ñu ni waxuma la xaru, mais yéenee xaru rek yonent bi du ko def, maasuum la ci mbooleem bakkaar yi. Mais loolu nitu Yàlla yi, il faut nga dem ci téere nitu Yàlla yi ñu leeral la ko. Demal téere bu ñuy wax Ibrisiya, page 174 jëm page 175. Bi ñu ko laajee ne ko waaw, yonent bi lu tax ku toll ne yonent bi ñu naan da daan yéeg ay montagne di bëgg a xaru? Mu ni man moom Abdou Aziz Dabakh boobu, man bi ma amee fatxu, bi ma Yàlla dugalee école récréation spirituelle, sama ruux domine sama yaram, dama daan yéeg sama kaw taax, wadd ci suuf, yéegaat, wadd ci suuf, yéegaat, wadd ci suuf. Benn bis def naa ko 90 fois, xosiwu kuma, neewiwuma, nàccuma. Ñu ni ko lu tax? Mu ni yaram bi boobu du moom mooy jëf, ruu mooy jëf. Ruu nag, nitu Yàlla yay dem ca xadara ba muy Assemblée nationale, dañuy wax ne arriixu wannaaru walxajaru walxadiidu fi ruuxi ala xaddi sawaayi, fa kaanat tanaamu ala alhawaayi kama tanaamu ala alfiraash. Ruu, weñ ak éponge ñoo yem ci moom, lu tàng ak lu sedd ñoo yem ci moom. Looloo tax nit ku am xaal di jëfandikoo loo xam ni yow mi amul xaal soo ko jëfandikoo gaañu. Gis naa ku am xaal riir ne tëll miir bi, xosikuwul, gajjuwul. Nga laaj lu tax te yow doo ko defoon, xosiku, gajju, dagg. Mooy booba ba mu koy def ruuxam moo ko def, waaye yaramam defu ko. Loolu xaal lañ koy wax. Waaye nag xaal bu dëggantaan, waa ji dafa la jël dëkk ba, su nee aayee gàmm rek mu am benn type boo xam ni moo koy sampal boppam. Su nee taraxaa yoneen yéeg na rek mu dem mbëkk tib ba. Ñu ni laa kii moo gëm lu toll ne tib nga di ko mbëkk mu daal. Benn bis mu sampal ko benn góor daat ko fay wuutu, rokkos ko ay doj ba mu dëgër. Ñu ni taraxaa yoneen yéeg na rek mu dem mbëkk ko, téye bopp bi na xanaa dan ma fee wuutu. Yonent bi xaal boobu moo ko jàppoon. Su daanu woon itam, su yéegoon ci montagne daanu, dara du ko dal. Moo tax Alaaji Malik ne wa kaana rida fi gaayati, xaal bi tax na yaaloo daana yéeg aljibaala, montagne Makka ya, muridan xaala kaw nii muy aji namm ram ya jussatihi, sànni yaramam bi ilal ardi, jëm ci suuf. Lu tax? Xusnan, ngir xaal. Doona ngir njàqare de, xusnan ngir xaal. Mu indi lawlaa. Alaaji Malik ne lawla ruuxu, du du woon Seydina Jibril, lawlaa nag lawlaa ak lawma yalzimaani ibtidaay ida bi wujui limtinaain uqida. Noonu la Ibnu Malik wax. Mu ni lawla ruuxu, du du woon Seydina Jibril, zo raqami, kay borom ñeewant, laramma Dana sànni jussatahu, yaram wu tedd wa, ilal ardi, jëm ci suuf, xusnan, ngir xaal. Wa baada daa anzala arrahmanu xaaliquna yaa ayyuha hëb yad'u munzira al uzumi xadijatun wa aliyin wa bni xaarisatin wa man bi daawatihi usmaanu zul karami. Waaw.
Mamadou Lamine, ku ko sopp defal nii nu magal Seydina Muhammad.
Wa baxruka, sa géej yow yonti Yàlla Muhammad, taamin, aji féng-féngee la, dafa fees bay tuuru, du ndox mu néew. Laa tukaddiruhu, du la nëxal, addilaaw, baag yi, baag yi munuñoo root ci teenu yonent bi ba mu nëx. Yaalul jibaala muridan ramya jusatihi xusnan ilal ardi, ku guddee du guddal.
ولولاه لم تدر خليقة خبرا ومظلم.
Tey delloowaat nga ma ci turandoo sëriñ bi de. Turandoo sëriñ bi dafa fanaan Ngaay Mexe guddi, mu gént wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon, daw Safa ak Marwa, foon Xajru Aswad, naan ci ndoxum Zamzam, te at moomu waajul pour aji. At moomu waajul pour aji. Bi mu yeewoo di ndekki la ko gouverneur général jox télégramme ne ko ujaaji Sénégal ren yow yaa leen di jiite. Mu dem aji, ziyaare yonent bi, ubbi kaamilam di jàng, ne sama baay, sama baay wax na yonent bi: yaa xaayisal bahri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun ala min aljalami. Sama mag Babacar Si nee na ko: dummal karimu lahu sman lil karimu lahu karimul asli mi'taaw. Waaye nag du tee mayit ma def sama wàll. Keroog la ne araftu, xam naa, maxaaniyan, ay martaba, li salma, ñeel yonent bi nga xam ni mooy sal, laajal maa lu la neex. Xadat, xëy na. Oh. Jox leen ko addiye waaye ndax mu gën a am réseau. Waa jërëjëf, stop, stop, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo doon siyaare.
Jërëjëf.
Te ñoom mënuñoo ñëw ngir way Seydina Muhammad, faw nu way Sëriñ.
Jërëjëf.
Lan Njaxeer ñëw na.
Dëgg la.
Looloo tax ñu doon way ngir Seydina Muhammad. Haji Mansour Sow waay soora ay sayaaba. Haji Mansour nga Makka ak Madina Rasul. Di nu ñaanal, di ko ñaanal, ku sopp Maam As. Di nu ñaanal, di ko ñaanal, Jamil borom Faas. Di nu ñaanal, di nu ñaanal, ku sopp Maam As. Sidi Jamil ni mu mel woon na réewi Soodaan. Haji Mansour ni mu mel woon na réewi Biidaan. Ndax satu mbaye ki nu doy jàpp nañ ci mooy daan. Bu la rombee, bu la xoolee nga xam ni mooy daan. Bu la xoolul, bu la muuñee nga xam ni mooy daan. Lu tax mu ñu jéggi ba ca.
Maam Mansour ne araftu, xam naa, maxaaniyan, ay martaba, li salma, ñeel yonent bi nga xam ni mooy sallaajal maa lu la neex. Xadat, xëy na martaba yooyu, bawaaliyan, nit ñi di ko réere, li sawaaril mu'siraati, ngir niiri ñàkk a jàng yi taw ci nit ñi. Moo tax mu dem. Kon nag wa baada daa anzala arrahmanu xaaliquna yaa ayyuha hëb yad'u munzira al uzumi.
Mu ni wa anzala, wàccee na, arrahmaanu, Yàlla, xaaliquna, Yàlla mi nu bind, wàccee na baada za, gannaaw récréation spirituelle boobu, yaa ayyuha, ñaari yaa ayyuha, yaa ayyuhal muzammilu ak yaa ayyuhal mudassiru. Muzammilu ak mudassiru ci nubuwa, di xatmiya ak katmiya ci wilaaya. Muzammilu, mubbu muzammilu moom la yonent bi solal Cheikh muy katmiyaam, mit mubbu mudassiru mu solal ko ko muy xatmiyaam. Moo tax xalifa général bi ne ko: wa alayka burdun qad kasaaka Muhammadun wa fi mawfiqayni fi alaani. Maa ngi ciy ñëw ci kanam. Hëpp tàmbalil yad'u, ngay woote yow yonent bi, munziral uzumi, ngay waar sa jegeñaale. Bayit boobu duñ ko tasoon faram fàcce ko, Sénégal développé. Billahi, bayit boobu duñ ko tasoon faram fàcce ko, def ko programme, Sénégal développé. Wante heure xataayu heure, maa ngi dem ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Yow Tidiane bi, tey yaa ngi ci 2016 la 14, 2015 la 14 février nga gàmmoon Louga, ba tey yaa ngi ci 2016 la 14. Diggante bi li nga fi def ci astaghfirullah, bilan annuel bi mooy 96, 94 600 astaghfirullah nga def ci année bi. 94,600 astaghfirullah diggante daaw ak ren, loolu nga def. Salatul fatiha nga def ci 118 260, 118,260 salaatul fatiha. Laa ilaha illa Allah, du fekkee moom ngay xadara wala beneen siixa bi, def nga ci 198 000, maanaam 1 million bu manqué 2000. Moom nga def bilan, mooy sa bilan. Waaw, 198 000 nga ci def, 198 000 nga ci def, moom nga ci def, moom nga ci def ci laa ilaha illallah wala Allah Allah. Fa tabarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man zakarani fi nafsi, in zakarani fi, man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Yàlla wax ci hadisul qudsi yi ne ku ma tudd ci boppam, ma tudd la sama bopp, ku ma tudd ci mbooloo, ma tudd la ci mbooloo. Loolu yaa ngi koy fekk ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane yi rek. Ku ma tudd yelu ma, Yàlla nee na ku ma yelu ma yelu la, ku ma biral nga biral la. Kon du fekkente ne da ngaa werd, yaa ngi yelu Yàlla, Yàlla mi ngi lay yelu. Nga wasifa wala nga xadara juma, nga biral Yàlla, Yàlla biral la. Cheikh nag am na juróom-ñetti tur yoo xam ni ku ko xam doo dog ci tariqa bi. Cheikh, asamaan bu njëkk ma ngi fa tudd al cheikhu, sëriñ alkaamil bu mag. Asamaanu ñaareel ma ngi fa tudd al xutbu al mutlax. Asamaanu ñetteel, Cheikh Ahmed Tidiane ma ngi ca tudd cheikhul mashayikh. Asamaanu ñeenteel ma nga tudd barzaqul baraziq. Asamaanu juróomeel ma nga tudd waarisul muhammadiya. Asamaanu juróom ñaareel, juróom benneel ma nga tudd saaxibul xatmiya. Asamaanu juróom ñaareel ma nga tudd saaxibul katmiya. Ca barzaq nag mu tudd fa sultaan, fa nitu Yàlla yi di daje ci daayiratu ihaata, mu tudd fa sultaanu salaatini. Sëñ Babacar, kenn bu nu koo fay.
Mu tudde ko salaat sultaanu salaatini ci biir ay xasiidaam, nga di ko way mu lay garanti. Moo tax mu waxoon waxam ju réy ji: laa taqta'anna amman bihi qabada wa kaana littariqi rabbi arada. Bayit boobu ñun tiijaani dañ cee war a jox Sëriñ Babacar Sy àllarba. Dafa ni dafa dem bay génn àdduna ne laa taqta'anna, Yàlla boo dog, am man ci képp koo xam ni xabada ngëboon na bihi ci tariqa bi, wa kaana mu mujj nekk arada di dumóoyu. Même ku dumóoyu rek bul ko dog. Xoolal ñaan googu rek, ci ñaan nga Yàlla nangu na ko, Yàlla nangu na ko. Moo tax fa min yaxsatin yaati lahu an manaamihi iyaanan fa dalika alfadlu.
فمن يغضة ياتي
Ma daanee la foofu.
ياتي لو عن منابعي عيانا فذاك الفاد والفضل رافع.
Babacar Si ne fa zaaka nga jàkkaarloog yonent bi face à face, alfadlu mooy ngëneel la, wante nag wal faslu doom ja abb na Alaaji Malik baat. Wal faslu demal abada buru faslun yakunu li aslihi hamdun iza ma raa saaqal arsi gayra asaami. Moo tax Babacar abbu ko baat bi, yenn saa yi day abb Alaaji Malik baat, mu ni ko wal faslu doom ja jàkkaarloog maam ja, rafiu doom ja yëkkatiku na. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Nuyoo bi nga xam ni nuyu na ko ñëpp, di rafetlu, di sant, di gërëm sëñ Babacar si waxtaanu gàmmu bi mu waxtaan ak richesse bi nekk si waxtaanu gàmmu boobu. Ñu amoon yéene nag bala ñuy tëj gàmmu bi ñu waxtaan ak yéen waxtaanu jamono, ndax daaw lañ fi ñëwoon, diggante bi am na xew-xew yu bare. Fala budda ñu jox leen ci tuuti tuuti xam-xam, parce que damay dem au niveau international, di dem ci ay séminaire yu bare, ma seetlu ni li may joxe ci exemple génnul li ci Hadj Malick bind, génnul li sëñ Babacar bind. Dama dem au mois de septembre, ñu invité ma aux Nations Unies ci benn séminaire bu nga xam ne bi ay parlementaires ak ay religieux ñoo fa teew. Si lan lañ leen woo? La liberté du culte. Bokk ma woon ci panélistes yi, mais moo am benn Américain bu tudd William Vendley, mu yëg ni maa ngi ci salle bi, mu ni may leen ma jël parole bi, dafa am ku nga xam ni kii mi ngi ci salle bi, ay parlementaires ñoo fi toog fii, ay religieux ñoo fi toog, mais am na ku nekk ci salle bi ku nga xam ni kii suñ ko neexee mu toog fii, su ko neexee mu toog fii. Ma bëggoon ngeen may ma rek may jox ko parole bi mu wax. Mënul jóge Sénégal ba fii ñëw di nu xool, ñu koy xool te du jël parole.
Nan ma may 3 minutes ñu jox ko parole bi mu wax. Ma jël parole bi, neen du mat 3 minutes, 2 minutes lay wax, parce que da ngeen ni liberté de culte, droit des minorités religieuses, Sénégal moo jëmmal lool, parce que ñun dañu nekk un pays à 96% de musulmans, fal un président catholique plus de 20 ans, muy Léopold Sédar Senghor, devant des candidats musulmans. Bi nu laajee sëñ Babacar ni ka lu tax nga def loolu, lu tax diggante Lamine ak Senghor, Lamine di sa mbokk doomu Ndar di jullit na yow, Senghor di catholique, nga voteel Senghor, voteeloo Lamine? Sëñ Babacar ni kenn tànnloowuma elimaanu jàkka, dañ ma tànn la un député à l'Assemblée nationale, te critère bi nga xam ni moo tax ñu tànn la mooy compétence ak mérite, te compétence ak mérite yépp daje na ci Léopold Sédar Senghor. Bi ma waxee loolu, standing ovation, ñoom ñëpp jóg di tàcc. Ma seetlu ni su fekkee ni da nga xaw yàpp bindu mag ñi, foo dem ci àdduna bi daal gindeeku. Dafa am benn xasida bu ñu bare miinu ci xasida Seydi Hadji Malick, alaa ya rasulallahi kulli wa jumlati, kulli bi doon wax léegi. Waaw, fa inni fi hada zamani garib.
يا رسول الله كلي وجملتي، فإني في هذا الزمان غريب.
U'aani xaraaratu fuaadi.
أعاني حرارة الفؤاد لتنطفي، وقد زاد من ضيق الزمان لهيب.
Sa maam dafa ni alaa ya rasulallahi kulli wa jumlati, yow yonent bi. Am na beneen yi alaa ya rasulallah. Waaw, Ibu Saaxa bu neex bi dafa ni bi Seydi Hadji Malick waxee alaa ya rasulallah, nee na yonent yëpp jóg, mu ni yaa afdalal wara, ñëpp toogaat ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi Seydi Hadji Malick dafa ni alaa ya rasulallahi kulli wa jumlati, dafa delloo yëpp si yonent bi Seydi Hadji Malick. Loolu mooy puissance, moo tax mu def gàmm, dafa jël yëpp mu delloo ko si yonent yi. Kulli, yow li nga xam ne yaay sama lépp, wa jumlati, yaay sama ñëpp. Fa inni fi hada zamani garibun, dama nekk si jamono ju nga xam ne bii man Seydi Hadji Malick dem si tumuraanke.
أعاني حرارات الفؤاد لتنطفي.
U'aani xaraaraatu fuaadi li tantafi, dama am tàng-tàng bu may yëg si sama xol. Maa ngi ñaan Yàlla nag mu sedd, maa ngi ñaan Yàlla mu fay. Waaye naka la jamono di gën avancé rek, ma yëg ni lakk-lakk xol bi dafa gën tax. Zamaanun unaasun.
ولولا تمنى الموت من فيك منه.
Mu ni su fekkoon ni woon ni daganoon na man Seydi Hadji Malick ma tàllal loxo Yàlla pour nga rey ma, pour ma dee fekk si la, kon danaa ko def, waaye danga ko tere.
تمنيت إني إليه أتوب.
Danaa tàllal loxo ñaan la ko ba pare daal la jéggalu. Waaw, zamaanun unaasun.
زمان أناس في إماتة سنتي.
Dañu nekk ci jamono bu nga xam ne bii dafa am ay nit ñu nga xam dañu tëral sunna, bëgg ko rendi. Si lañu jeng jëm foofu. Wa bastul ilmi fiihi.
تمالوا وبسط العلم فيه عيوب.
Nee na dañu nekk jamono bu nga xam ne bii tasaari fi xam-xam dafa nekk ayib. Waaw, moo tax mu ni ala, mu ni.
ألا يا بني هذا الزمان دعوتكم.
Mu ni xale yi nga xam ne ñoo dëkk ci jamono ji, ñoo bokk ci jamono ji, daawtukum, maa ngi leen di woo.
لإحياء دين بالعلوم أجيب.
Ngeen dundal diine ni ngeen koy dundalee ay xam-xam, ay science yu bare bare, waxu rek science religieuse.
Gis nga si Hadji Malick, si jamono ji ñu toll, jamono ji ni mu lëndëm, da ngay seetaan yenn say ay film wala nga seetaan télévision, da ngay wax ni man su ma nekkul woon jullit danaa ragal islam, ndax image yu islam bi ñuy projeté. Waaye si Hadji Malick si lan la ñu delloo si? Daf nu delloo si iqra bismi rabbika allazi xalaq, premier aaya bi nu wàccee si Alquran, si loolu la nu delloo si. Ihyaa i diini bil ulum ajibu, nee na nag wuy leen, tontu leen si woo boobu ma leen di woo. Na ngeen jël les sciences modernes ngeen dundale ko diine. Mais na nga xam nag foo yem. Dafa am benn égyptien buy nodd tous les jours, mu gis ni de plus en plus jàkke ji fajar du bari nit. Mu dem rek benn bés di nodd, ñëw ba si dani asalaatu xayrun min al Facebook, asalaatu xayrun min al Facebook. Dëkk bi yëpp yeew, fekk fa muy noddee sa kaw, ñu wàcc ko, dóor ko ba mu te deful dara, parce que loolu moo asalaatu xayrun min an nawmi, kooku Bilal moo ko dolli si nodd. Kon nag doon nekk jamono ju nga xam ne lii si Hadji Malick mettit lu nag ñun ñi, képp ku xool li xew ci jamono ji ci diine islam daa ko mettit lu. Waaye ñun tant que Seydi Hadji Malick, il faut que ñu dellu ci ñett yi nga xam ne ñoo laytaay lépp lu ñu def. Ñett yooyu mooy lan? Mooy tarbiyu. Sa maam Fawade Wele moo tarbiyu El Hadji Omar. Bayt boobu ngay wax naan dem ko bëgg trop, ñaari bayt yooyu, azufun ani dunia ila Allahi muntaha. Sa maam si Hadji Malick, sa maam Fawade Wele moo tarbiyu El Hadji Omar. El Hadji Omar lii ñuy def nii yépp si Hadji Malick, sa maam Fawade Wele moo ko liggéey. Te lan la ko liggéey? Mi ngi ko liggéey rek si tarbiyu. Beneen bi mooy ndigal. Sama baay daf daan wax naan kër gi alal du fi jëriñe, xam-xam du fi jëriñe, juddu du fi jëriñe. Li fi jëriñe rek mooy lépp lu nga xam ni lii da ngeen koy def, ngeen def ko si ndigal. Xoolal gàmmu gi ni mu mel si ndigalu kan? Ndigalu Seydi Aboubacar. Ndigal rek mooy li am solo. Waaye ñetteel bi mooy lan? Mooy cofeel. Xoolal Sëñ Babacar, li mu woy cofeel si Cheikh, li mu woy cofeel si bàyyam si Hadji Malick. Am na bayt bu nga xam ni dem si xalaat, waaw, min ayna yatiika, waaw.
ومن أين يأتيك العزول ومنجد ألم تعلم أني على السبق بائع.
Dafa ni ki nga xam ni kii yaa ngi may yedd, da ngay yéegaat si kaw ayaa laa imi.
أيا لائمي لمت السليم وحقله تعلق في فيز وما هو سامع.
Sëñ Babacar dafa woy Cheikh si anam bu nekk, woy na ko te woy yu lim si rek mooy wone cofeelam si Cheikh, ba nit ñi dëkk ak moom yërëm ka, ñi ngi seet ni cofeel bi mu am si Cheikh mi ngi naan si jiitam ba mu sew ruuj ni ko ayaa laa imi, yow mi nga xam ni bi yaa ngi may yedd ngir cofeel bi ma am si Cheikh, waaw, yaa ngi mel ne ku yedd ku jaan mat. Ku jaan mat da ngay dund ak da ngay dee yépp sa xel dem si dee. Waaw, man maa ngi woy Cheikh, amul kenn ku ma mën yedd ba ma mën arrêté woy boobu ma woy Cheikh. Wa man ayna yaatika al azula wa munjidun, nee na yow mi nga xam ni yaa ngi may yedd, ay yow mi nga xam ni yaa ngi may yërëm, xanaa xamoon ni sama jëmm ji man sëñ Babacar dama ko jaay Cheikh ba wes ko. Jëmm ju mu ba jaay Cheikh ñëpp xam nañ ko mooy jëpp sëñ Babacar. Waaye wes bi mooy la, man dama jàpp ni wes bi mooy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha.
Dama jàpp ni wes bi mooy Sëñ Mansour borom daara ji. Dama jàpp ni wes bi mooy Cheikh Ahmed Tidiane. Dama jàpp ni wes bi mooy doomam yu baax yi mu bàyyi gannaaw, yu jël seen dund yëpp def ko si Cheikh Ahmed Tidiane. Moo tax ma bëggoon ñu delluwaat di nafar la Xilaasu Zahab bi nga xam ni moom la ñu Sëñ Hajj Malick bàyyi. Ñu dellu itam si yiw wi nga xam ni moom la ñu defal. Yiw wi mooy lan? Mooy ñuy toog ba bi set di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala almashriq wal maghrib, walakin albirra man amana billahi wal yawmil axir wal malaika wal kitab wa nabiyina wa aata almala ala xubbihi zawi alqurba wal yatama wal masakin wa ibna sabil wa aata almala ala xubbihi. Da nga fekk loo bëgg soxal nga maye. Su fekkee ni da ngay maye, na nga fekk loo bëgg soxal nga maye. Loolu moo ma dal si kurus yi. Dama toog ay atam, Sëñ Mansour woo ma ni ma fekk ma VDN, dama am sama benn nijaay bu ma dénkoon boppam, dafa faatu, ma bëgg ànd ak yow si dëj bi. Ma dem VDN comme ni naan def, ñu ni ma dem na Rufisque. Ma demaat Rufisque pour fekk fa. Mu ni ma woonaa Mansour bu Sëñ Abdou, dan nu fekk ñu ànd dem si dëj bi. Bi ñu ñëwee, ñu indi ko ndékki, mu ñëw leen ndékki, ñu toog di ndékki. Ñu toog tuuti, chef de quartier bi, nijaayam la itam, ñëw ni ko: "Sëñ bi, ñi nga xam ni ñooy doomu néew bi nee nañu doo jullee seen papa." Sëñ Mansour ni ma raxasu, ni Sëñ Mansour Dabakh raxasu, ñu rax, ñu ne ñooy dem sa jàkk. Bi ñu ñëwee, mu ma: "Sëñ Mansour." Ma ne ko: "Làbbey ko." Mun ma séddale kaamil bi te ubbi ko, ma séddale ko, ubbi kaamil bi. Ñu sang néew bi, indi ko, ñu tëj kaamil bi, ñu ñëw fi ñuy jullee néew bi, doomu néew bi ni Sëñ Mansour du jullee seen papa. Mu ni ma: "Tey nag damay simmi sama mbubu sëriñ, sol sama mbubu lébu." Waaw, mu koy defante ñoom, di ko defante ñoom, di génne ay, di génne hadis, ba gaa ñi teg néew bi. Néew bi dañ ko doon xëccoo. Frère néew bi ni Sëñ Mansour da koy jullee, doomu néew bi ni Sëñ Mansour du ko jullee. Sëñ Mansour jullee ko. Waaye bi ñu ko jullee ba pare, doomu néew bi imposé dëj bi yépp, ñu dox ba armeel. Ñi amoon seen oto yépp, kenn jëlul sa oto, ñu imposé ñépp, ñu dox ba armeel. Bi ñu duggee si armeel yi, Sëñ Mansour jox nu xaalis bu bay ni: "Lii mooy sama jaxal, su ngeen jógee armeel yi, dem leen joxe sama jaxal." Bi ñu demee ba sa armeel yi, ma ni Sëñ Mansour: "Man duma dem fi ñuy suule, fii laay taxaw ñaan li may ñaan. Damay ñaanal sa baay, bëgguma nga ñaanal sama baay, man kenn du si toj sama bopp." Ma taxaw fi ma taxaw, Sëñ Mansour ni ma: "Jaxal bi nag?" Ma ne ko: "Jaxal bi nan ko delloo Sëñ Mansour, parce que man lii ma gis." Mu ni ma: "Yaay wax." Man ko: "Fii ñemewuma ko, du ma wax." Mu ni ma: "Yaay wax." Ma ni ko: "Ñemewuma fii, du ma wax." Waaw, ndax man nii xaw ma ko, néew bu ñuy xëccoo xaw ma ko. Mu insisté ni ma: "Yaay wax." Ma ni ko: "Amul problème." Ma commencé wax, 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 ba defal ko muqaddima, daal di nag yoon dafa am bopp, bopp bi mooy Sëñ Mansour, mooy maay magam, waaye mooy sama baay, kon moom moo war Sëñ Mansour ay wax. Sëñ Mansour jël kàddu gi. Sëñ Mansour xam naa ko, ñoo jàngandoo ko Sëñ Mamoun Ndiaye. Mu jël kàddu gi, ay hadis, ay hadis. Xale yi ñuy tokkoon ay noir fumé ak benn bonnet bu nga xam ne bi photo Sëñ Babacar moo si nekk, ak beneen grand boubou bu nga xam ne bi photo Sëñ Babacar bu rëy moo si nekk.
Ñu toog tuuti, xale yi dindi noir fumé yi teg si waxu sëñ Mansour. Ñu toog tuuti, ñu simmi seen bonnet carré, bonnet yi ñu soloon, dindi ko teg. Ñu toog tuuti, ñu toog si suuf. Sëñ Mansour continuer, ñu continuer di waxtaan, di waxtaan, ma ne ko sëñ bi, mu ne ma laa béykat, ma ne ko bàyyi ma, ma ñaan. Mu ne ma aywa, ma ñaan ñaan bi guddi, di ko ñaan, di ko ñaan, di ko ñaan. Ñoom ñoom ñu seet guy. Man ko am dem rendre compte sëñ Mansour. Bi ñu demee di ko rendre compte, ñu ànd ak mbokku lépp ñoom sekkeen yooyu, ñu ànd ak ñun. Ñëw ni sëñ Mansour, ñaar ñii nga àndal tey, su fekkoon ni woon ni ñëw nu si dëj bi, su dëj bi jeexee Petit Mbao guerre civile moo fi am. Sëñ Mansour nag bés boobu mu kontaan ni ma fekk ma Rufisque, ma fekk Rufisque, mu dugg si baytul xalwateem, jox ma kurus gi, ni ma dama kontaan si yow, sama sëñ Babacar moo ko moomoon. Waaye ma gis ni góor yi may na ma kurus gi. Waaw. Wa aatal maala ala hubbihi zawil qurba boobu ma xam ni moo ma dal si moom. Fu nu ànd mu ne ma ana sama kurus ga? Ma ne ko mu ngi nii, mu ne ma abal ma ko. Su ma ko abalee si bés bi, su ma demee bay bëgg dem, ma ne ko góor gi yeewuñ ma, ma dem, mu ne ma tàllal sa loxo ma ñaan la, ma tàllal sa loxo, mu daal di def. Ma ne ko góor gi am na lu des, mu ne ko kurus gi. Mu ne ma abal ma ko ba soo ëllëgee su ma ñëwee toog, su ma dee bëgg ñëw naa ko bësal tànkam, defal ko lu nekk, ni ko góor gi kurus gi. Mu ni kurus gi, mu ne waaw, mun ma abal ma ko ba ma fexe ba récupérer kurus gi nag, dugal ko sama poche, génne ko. Waaw, pour dire que yiw bi ñu Yàlla defal tey, ñu am na ku mel ne Seydi Hadj Malick, mu bàyyi fi gàmm. Ñu nekk jamono ji moo xam ne bii ñu ngi duut baaraam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jóge ci séminaire Maroc bi, ñu génne fa benn téere bu nga xam ne bi yonent bi mi ngi ko defoon première année de l'Égypte, ñu naan ko Saxiifatul Medina. Yonent bi, bi nga xamee ne def nañu al hijra ula al hijra thaniya, leçon ba nga xam ne bi moom la fa tiire mooy li ko Najaasi def di catholique. Yonent bi neen su ngeen demee Égypte, Abyssinie dañ ko daan wax à l'époque, am na benn buur bu fa nekk catholique la, waaye kenn du torox si moom, kenn du mbugal kenn si moom, dem leen. Ñu daal di dem. Te xoolal ñi yonent bi yar, doomam Roqaya si la bokk, di soxna Usmaan. Waaw, Zubayr Ibnu Awam si la bokk. Ay ponkal yu nga xam ni ay deretam la, ñoom la yónni 12, comme ni ko sama si Hadj Malick waaye ak kay. Waaye li mu jàng si ñoom, li mu jàng si Najashi, nekk catholique, bokk ak yow diine, mais mu am liberté de culte, mu jox waa Quraysh ñu plaider seen cause, ñeneen ñi plaider seen cause. Yonent bi bañ leen delloo, bi yonent bi, Najashi bañ leen delloo, bi yonent bi di dem Médine, exemple boobu la yóbbaale. Bi muy dem, dafa xam ni juif yi la fay fekk, mu indaale benn pacte, ñu naan ko la charte de Médine, ñu naan ko al wasiqatu Médina, ñu naan ko al kitaabul Médina, al misaqul Médina, la constitution de Médine, bu nga xam ne bii day wax diggante waa Ansar al Muhajir, nan la ñuy nekk seen diggante pour dund ñoom ñaar, ba pare nag diggante jullit yeeg ñu dul jullit, muy texte bu leer bu nga xam ne bii kenn tegu si dara. Kon nag chance bi ñu am mooy que Seydi Hadj Malick tàggat nu si xilaasu zahab, tàggat nu si dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lu nga xam ne su fekkee ni gànnaayoo nga ko, foo dem si àdduna daa am lay. Ndax Seydi Hadj Malick li mu bind dafa bare te yaatu.
Moo tax sam Pape Cheikh Khalifa bi wooye ila malikin min qabl amma bihi al fadl.
إلى مالك عم بي من قبل.
Nee na maa ngi way sam maam bu naan Seydi Hadj Malick. Seydi Hadj Malick bi nii bu nga xam ne bii amma dafa matale bii si moom al fadl, ngëneel yépp kañ la? Min qabl, si azal, démb.
وعم به من بعد في أرضه الوبل.
Mais toogul rek ni Yàlla may na ma lu mel nii, muy makaasib, muy mawaahib, dafa dem wuti makaasib. Dafa am lu nga xam ne lii moom moo ko fagul boppam. El Hadj Malick boobu nag moo tax lii lépp am si liggéeyu barke, liggéeyu ndey. Moo tax gàmmu am, gàmmu di fu nga xam ni dañuy ñëw di nafaraat dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy lu am solo nag si àdduna bi, muy lu am solo si jamono yi ñu nekk, xam ni fu nekk ña ngi fay saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te amul, dafa mel ne amul ku ko défendre. Moo tax ñu sant ko, gërëm ko, sant képp ku nga xam ni kii jaar nga si ay tànkam di def lu mel ne gàmm. Ma bëggoon tëye foofu rek, bëggoon leen wax ni sëñ Moustapha def ne woon gàmmu Louga ñeenti wala juróomi gàmm la, juróomi gàmm. Wax ni défilé bi gàmm la, gàmmu gi gàmm la, ziyaara bi ñuy ziyaara ji sa maam Rokhaya Ndiaye gàmm la, ziyaara bi ñuy ziyaara ji sa maam Malick Sall gàmm la, jaar bi ñuy jaar Tiwaawan ziyaara ji gàmm la. Waaw, suñu bëggee def yooyu nag, il faut que ñu fexe bay teel jógee fii dem sama kër maam Rokhaya Ndiaye wala sama kër maam Malick Sall. Signalé nan ma itam ni dafa am ay car yoo xam ni, ni ko Kassa Diaw di waxe, dañuy brûler. Su ñëwee ba Tiwaawan, au lieu que ñu wàcc ziyaare ni ko sëñ Moustapha digle woon, dañuy continuer dem. Mais bëggoon rek ni leen kër gi fii ndigal rek moo fi am solo. Sëñ Moustapha dem na, waaye sëñ Moustapha demul, ndax li mu waxoon na ngi fi, ndigalam itam mi ngi fi. Mais bëggoon rek ni mu ko tërale woon, bàyyi leen ko noonu. Li mu waxoon ni suñu jógee fii nan ko def, nan ko def. Suñu jógee Louga nan jaar Tiwaawan ziyaar. Def ngeen gàmm bu neex, def ngeen défilé bu neex, mais am na ñetti gàmm yu nekk suñu kanam. Dem ziyaare ji mag ñi, sa maam Rokhaya Ndiaye, dem ziyaare ji sa maam Malick Sall. Su ngeen jógee foofu itam nag dem ziyaare ji Tiwaawan. Loolu la fi sëñ bi bàyyi, looloo tax mu taxaw pour que ma teel bàyyi, teel noppi, pour que ñu mën dox fii dem ba foofu ni ñu ko daan defee, ñu defee ko. Kon nag ngeen tàllal loxo yi rek, ñu bàyyi ka sëñ Moulay.
Waaw, kon balaa sëriñ bi ñaan, ñu fàttali programme yi ne suñu kanam rek. Naka le 20 mooy takkusaanu Baye Jëriñ bu daayira Gueule Tapée, ñoom Binta Dia.
Le 20.
Waaw, le 27 mooy doon gàmmu Ngumba. Gàmmu Ngumba nag am nañ kàddu bi Dakar, ñu ngi fàttali mbooloo mi yëpp le 27 lay doon, incha Allah. Le 5 mooy doon turu takkusaanu Ngana Sall bi. Le 5 Ngana Sall. Le 6 mooy doon takkusaanu Baye Jëriñ daayira bi ñoom Moussa Niang. Le 10, le 19 mars mooy doon ziaru Louga. Le 19 mars, ziaru Louga ren le 19 mars la ci Dakar. Ñu ngi koy yëgal mbooloo bi yëpp nag. Le 26 mooy doon gàmmu Soxna Asu, kër Soxna Asu. Mooy doon it gàmmu télévision Italie, mais mooy doon gàmmu Soxna bii kër Soxna Asu le 20, le 26. Kon loolu mooy programme yi nga xam ne moo nekk suñu kanam. Dañuy seet yëpp gàmmu. Gàmmu nag doon le 20.
Ki ñu war a ñaanal mooy sëriñ bi.
Mooy ndono li.
Ñu déglu, ñu déglu.
Waxtaan moo de dañuy ñaan ndax sama sëriñ fii la jógee, waaye waxtaan bi may dugg ci tànt bi dégg naa li mu wax. Mënul wax loolu moo fiy teg waxtaan, waaye sañ nañu ñaanal jëmm ju tedd ji di bal xaw mi wuutu fi baayam wuutit bu rafet. Ku def lu rëy dañ lay xoole bët bu rëy, ndax wax na léegi ci dundal sunna. Maamam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu la waxkat bi waxoon: wa man yadda'i hubba rasuli wa lam yakun bi sunnatihi mustamsikan fa huwa kadibu. Kon moom cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggu na. Kon wolof nee na bu lëg lekkee alal na ko gërëme coy, waaye coy na ko gërëme Yàlla ma tax mu jox ko. Kon ñu gërëme ko Sidi Jamil, Mawlana Cheikh Al Hadji Mouhamadul Moustapha Sy Djamil. Dégg naa léegi gàmmukat bi wax ni baytu boobu amee nañu njukkal sëñ Babacar, waaye waa Louga yi amee ngeen njukkal Sidi Jamil, ndax yiw mu rëy bii mu leen fàggul, mu ñu fàggul ñun ñëpp. Sitran daiman fi diini wa dunya biha la taj'alna lil-liqaa al-axawi akbar baynana من لنا أمورنا واغفر جرائمنا واقض حوائجنا يا واسع.
آمين.
اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها، وتعلم عيوبنا فاسترها.
آمين.
وتعلم مهماتنا فاكفها، وتعلم حوائجنا الدنيوية والأخروية فاقضها، وتعلم أمراضنا القلبية والجسمية فاشفها ربي. توفنا مسلمين سنيين تجانيين متحققين الصالحين.
آمين.
يا مفتح الأبواب ويا مسبب الأسباب ويا مقلب القلوب والأبصار.
اللهم آمين.
يا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مفيد المحزونين، أغثنا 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 أغثنا. توكلنا عليك يا ربي، قضيت فرضنا فوضنا أمورنا إليك يا فتاح يا رزاق يا باسط. وبحرمة اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقه، وصل اللهم على سيدنا محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه، وصل اللهم على سيدنا محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه، طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وشرابها، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
صلاة تغفر لنا بها يا رحمن جميع الخطايا باتساع مغفرتك.
آمين.
وتجر رضاك وطهرنا بها يا رحيم من كل ذنب.
آمين.
صلاة تشفي بها أمراضنا القلبية والجسمية شفاء تاما لا يغادر سقما ولا ألما ولا أثرا ولا وجعا.
آمين.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الخير والرضا والقبول والتيسير.
آمين.
وتغلق بها عنا أبواب الشر والمضرة والشقاوة والتعسير.
آمين.
وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير.
آمين.
يا أولا يا آخرا يا ظاهرا، نور بصائر عبدك المتذلل.
آمين.
لا يبتلينا الله جل جلاله ببلية الإعراض عن ذاك الولي.
آمين.
أماتنا الله على دين النبي، أماتنا الله على حب النبي وحب شيخنا الإمام الطيب. آمين آمين. استجب دعاءنا ولا تخيب سيدي رجانا. نرجو الأمان يوم لا أمان إلا لمن أمنه مولانا. وكن لطيفا بنا في كل نازلة لطفا جميلا به الأهوال تنحسر.
آمين.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام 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 على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فمن للكروب ومن للخطوب ومن للذل وتنجي من الهموم بأجمعها والسقام.
اللهم صل وسلم صل على
Nee na dafa am bés.
Ziar général jot.
Ci ziar général jot.
Sëñ Mansour.
Sëriñ Mansour.
Toog Alaaji Abdou.
Toog ak suñ ma toog ak Alaaji Abdou Aziz.
Radiyallahu taala anhuma.
Radiyallahu taala anhuma.
Mu ni ko papa.
Mu daal di ni ko papa.
Jataay bii.
Jataay bii.
Sa jataayu baay la.
Sa jataayu baay la.
Sa jataayu mag la.
Sa jataayu mag la.
Te toll nga ci Yàlla foo xam ni.
Te tollu nga ci Yàlla foo xam ni.
Boo warloo.
Soo warloo.
Yàlla faj aajo yëpp.
Yàlla faj aajo yëpp.
Dama bëgg nag tey.
Dama bëgg nag tey.
Nga dogu.
Nga dogu.
Ni ku fi ñëw fii.
Ni ku fi ñëw fii.
Ci, waaw, ci Louga. Ku fi ñëw fii.
Ne ku fi ñëw fii.
Sa aajo faju.
Sa aajo faju.
Ci mu neex la.
Ci mu neex la.
Ci mu naqadi la.
Ci mu naqadi la.
Te loolu boo ko dogoo.
Te loolu boo ko dogoo.
Ci sa barke mag bii tëdd fii.
Ci sa barke mag bii tëdd fii.
Ak sa barke baay bi tëdd fële.
Ak sa barke baay ba tëdd fële.
Yàlla def ko.
Yàlla def ko.
Incha Allahu taala.
Incha Allahu taala.
Alaaji Abdu ne ah.
Ne Alaaji Abdu ne ah.
Loo amul de.
Lu amul de.
Te am ku ko am.
Te am ku ko am.
Te saa yoo ko laajee mu jox la ko.
Te saa yoo ko laajee mu jox la ko.
Mel na ni am nga ko.
Mel na ne am nga ko.
Kon nag ñu def li nga wax.
Kon nag ñu def li nga wax.
Daal di ñaanal mbooloo.
Daal di ñaanal mbooloo ma.
Xanaa foofu la ñuy sukkandiku.
Xanaa foofu la ñuy sukkandiku.
Loo amul daal.
Loo amul daal.
Te am ku ko am.
Te am ku ko am.
Te soo ko laajee mu jox Am na benn taalibe bu ma mos a teral.
Te boo ko laajee mu jox la ko. Ne am na benn taalibeem bu mas a teral.
Moo mos a teral man.
Bu ko mas teral moom mii.
Ma bég ca lool.
Mu bég ca lool.
Ma ne ko daal bëgg naa la ñaanal.
Ne mu nekk man daal bëgg naa laa ñaanal.
Waaye xeeb naa ci sama bopp.
Waaye xeeb naa ci sama bopp.
Li ma la yéene.
Ndax li ma lay yéene.
Xam naa ne daal.
Xam naa ne daal.
Du ma xeeb naa ci laa sama bopp.
Xeeb naa ci sama bopp, wóolu ma ci sama bopp.
Ma bëgg na ñu ànd ci góor ga.
Ne ma bëgg nag ñu ànd ci góor ga.
Ma waxtaan ak moom.
Ne ma waxtaan ak moom.
Bu talaataa nga jël si ma.
Ne mu nekk bu talaataa nag ma jël si.
Ñu fekk ko ci këram gi nekk Jëppal.
Ñu ñëw fekk ci këram gi ne Jëppal.
Ma ñëw dugg si.
Ne mu ñëw dugg si.
Waa ji dugg rek.
Ne waa ji dugg rek.
Ah, waa Sekk waay, jàmm sante ak moom.
Ne mu daal di koy jàmm sante ak moom, Sekk waaye jàmm sante ak moom.
Waa sëgg rek.
Mu ne mu sëgg rek.
Mu wax a wax ba tourné nag daal ma tàpp nii na nga def.
Mu wax a wax ba ki daal di koy tàpp ne na nga def.
Góor gi tey li ma yëkkati.
Mu ne góor gi tey kat li ma yëkkati.
Sa taalibe bii la.
Sa taalibe bii la.
Mu ah, kii kay moom wax wax daal fi mu jaar ak moom.
Ne wax fi mu jaar ak moom ak yëpp.
Mu ne ko loolu yëpp xam naa ko.
Mu ne ko loolu yëpp xam naa ko.
Waaye tey man seetuma loolu.
Waaye tey seetuma loolu.
Kii daf ma defal loo xam ni.
Kii daf ma defal loo xam ni.
Kon bëgg naa ci bëgg goo xam ni.
Bég naa ci mbégte goo xam ni.
Bëgg naa koo ñaanal.
Bëgg naa koo ñaanal.
Man xeeb naa ci sama bopp.
Te man xeeb naa ci sama bopp.
Ma doon ñëw di sàkku ci yow ndimbal.
Ma doon ñëw nag di sàkku ci yow ndimbal.
Jàppale ma ci.
Nga jàppale ma ci.
Li ma yéene Yàlla def ko.
Ba li ma yéene Yàlla defal ko ko.
Mu ne mu daa moom góor gi kontaan kontaan te goo.
Nee na góor gi kontaan kontaan goo xam ne.
Ah. Taalibe nag.
Taalibe nag.
La sëñ Muniru Sarr waxoon.
La sëñ Muniru Sarr waxoon.
Dafa war a yore jikkoy golo.
Dafa war yore jikkoy golo.
Mu ne ko golo.
Mu ni golo.
Xàmmeewul xaj bu góor.
Xàmmeewul xaj bu góor.
Xàmmeewul xaj bu jigéen.
Xàmmeewul xaj bu jigéen.
Xàmmeewul xaj bu feebar.
Xamul xaj bu feebar.
Xàmmeewul xaj bu yooy.
Xamul xaj bu yooy.
Xàmmeewul ngóomu xaj.
Xàmmeewul ngóomu xaj.
Déggee baw.
Bu déggee baw.
Yéeg na ci kaw garab.
Yéeg na ci kaw garab.
Ah. Mu ni kon.
Mu ne kon.
Njaboot Seydi Hadji Malick.
Njabootu Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Maodo wax ni.
Maodo wax ni.
Maodo jurul ku yées Maodo.
Maodo jurul ku yées Maodo.
Kon nag foo fekk njabootam.
Kon nag foo fekk njabootam.
Ormaalal.
Ormaalal.
Teralal.
Nanga ko teral.
Waaye boo ciy wut koo ci ormaal.
Waaye boo ci wut koo ci ormaal.
Koo cay ŋàññi.
Ak koo cay ŋàññ.
Martaba Maodo dana dal sa kaw.
Martaba Maodo dana dal sa kaw.
Te ki tax ngay ŋàññi sëtu Maodo boobu.
Te ki tax ngay ŋàññi sëtu Maodo boobu.
Mën a saafara.
Du ko mën a saafara.
Kon nag.
Kon nag.
Ormaalal.
Ormaalal.
Teralal.
Da nga teral.
Incha Allahu taala.
Incha Allahu taala.
Lem yomb naa suukar.
Lem yomb naa suukar.
Rawatina gunu sekk.
Lem.
Meew. Googaa gën a yomb.
Kon nag fa tabaarakallaahu.
Kon fa tabarakallahu.
Yàlla nangu ñaan yëpp.
Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Bismillah.
Nu ndax sëriñ bi yow yaay ñaan. Ñun ñëpp yow la ñuy tàllale.
Daaw yaa ñaanoon.
Dan laa ñaanaloon yow. Déedéet, dan laa ñaanaloon yow.
Waaw.
Yàlla guddal sa fan.
Allahumma amin.
Te Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te amma wa amma maa yanfa'u naas.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Tooyal nga xol yi ci Yàlla.
Dëgg la.
Lii rek la ñuy toppee ab sëriñ.
Ah, dëgg la.
Yasxabu cheikhan aarif al masalik.
Dëgg la.
Yaqihi fi tariqihi al mahalik. Yuzkiruhu llahu ida ra'ahu wa yusilu al abd ila mawla.
Dëgg la.
Jërëjëf si.
Dëgg la Sarr.
Liñ bëggoon a dégg yépp dégg nañ.
Dëgg la.
Ñun nag ci njaboot gi lan bokk, ci taalibe yi. Yéenay sang si. Sama papa bu leen daan gis du solati dàll. Waaw.
Waaw, fa tabarakallahu.
Comme ci njaboot gi lan bokk te taalibe. Taalibe rek la mën a doon. Yaay sunu sëriñ, defal ñaan.
Sëñ bi.
Jógee ñu ñaanal la Yàlla. Waaw. Xam nga ko ba pare, Yàlla guddal fan yi.
Amiin.
Yokk wér yi.
Allahumma.
Yàlla seen mission fi ngeen ko bëgg a yeggale.
Allahumma amiin.
Bàyyi ak maam yi.
Allahumma amiin.
Yàlla leen Yàlla jàpp.
Allahumma amiin.
Jaay Seydina Muhammad sallallahu
alayhi wa sallam.
Xanaa ci ndigalam ak ci barke mag ñu baax ñi.
Ne kon ci ndigalam ak ci barke mag ñu baax ñi.
Ci barke guddi gu tedd gi.
Ak ci barke guddi gu tedd gi.
Ki waral guddi gi.
Ak ki waral guddi gi.
Ñaan Yàlla, Yàlla faj aajo.
Ñaan Yàlla, yal na Yàlla faj aaju yëpp.
Soxna yi, Yàlla ku ci amul sëriñ, Yàlla may la sëriñ.
Soxna yi, ku ci amul sëriñ, yal na la Yàlla may sëriñ.
Te jox la sëriñ bu baax.
Te jox la nag sëriñ bu baax lool.
Mënal la.
Mënal la.
Mëneeg yow.
Man ak yow.
Mënal la.
Mënal la.
Mëneeg yow.
Man ak yow.
Ndax bu la mënalee te mëneewul ak yow.
Ndax su la mënalee te mënewul ak yow.
Du doy.
Day xaw doy waar.
Bu mënee yow te mënul la itam.
Su mënee ak yow te mënul la itam.
Day xaw a doy waar.
Day xaw digg doomu.
Mu mënal la.
Mu mënal la.
Mëneeg yow.
Man ak yow.
Yàlla na ko Yàlla, na ko Yàlla.
Yàlla na ko Yàlla def.
Tabaarakallaahu. Lépp lu waay di mbébét nag.
Lépp lu waay di mébét nag.
Naal ko ci biir xol yi.
Naal ko ci biir xol yi.
Tabaarakallaahu.
Fa tabaarakallaahu.
Ci barke mag ñu baax.
Ci barke mag ñu baax ñi.
Ko Yàlla yeggali.
Yàlla na ko Yàlla yeggale.
Ànd ak wér ak wérle.
Ànd ak wér ak wérle.
Mucc ak muccule.
Ak mucc ak muccale.
Ak yokk ba yëg ko.
Ak yokku ba yëg ko.
Xaddam mi nag.
Xam ne sëñ xaddam mi nag.
Yàlla na Yàlla yokk wéram.
Yàlla na Yàlla yokk wéram, amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na ko Yàlla jàgg dëppale njaboot.
Yàlla na ko Yàlla dolli dëppaleeg njaboot gi.
Yàlla boole ko, Yàlla dëggale ko ak njaboot.
Yàlla déggale ko ak njaboot gi.
Ndax damay wax ni.
Ndax day wax ni.
Mat kilifa cër la.
Mat kilifa nee na nee cër la.
Lu waay am.
Lu waay am.
Ba ñu yaakaar ko ca rek.
Ba ñu yaakaar ka ca rek.
Mat na ca kilifa.
Mat na ca kilifa.
Moo xam xam-xam la.
Moo xam xam-xam la.
Moo xam wërsëg la.
Moo xam wërsëg la.
Moo xam daraja la.
Moo xam daraja la.
Waaye mën a njaboote.
Waaye mën a njaboote. Jagle Yàlla la.
Du ku mat kilifa rek.
Nekkul ni ku mat kilifa rek.
Mën ngaa njaboot.
Mën ngaa njaboote.
Xaa ku mën njaboote nag.
Ku mën njaboote nag.
Day xajoog ñëpp.
Day xajoo ñëpp.
Xajal ñëpp.
Xejal ñëpp.
Te Yàlla def na ko ci moom.
Te Yàlla def na ko ci moom. Xeebul kenn.
Doyadiwul kenn.
Doyadilul kenn.
Ñàkkalul fayda kenn.
Ñàkkul fayda kenn.
Tabaarakallah.
Fa tabaarakallaahu.
Yàlla na ko Yàlla dolli sutura.
Kon Yàlla na ko Yàlla doole sutura.
Yàlla na ko Yàlla yàgg.
Yàlla na fi Yàlla, Yàlla na fi.
Wér gi nag.
Wér gi nag.
Yàlla na mel ni weñ.
Yàlla na mel na weñ.
Li tubaab di wax centre de fer.
Li tubaab di wax centre de fer.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Yàlla na ko Yàlla defal.
Tabaarakallah.
Fa tabaarakallaahu.
Auzu billahi mina shaytaani.
Allahumma amin.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
آمين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Allahumma amin.
اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.
آمين.
والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء.
آمين.
إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها، والله المستعان به وحسبنا الله ونعم الوكيل.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
نشكو إلى الله حاجة ليس يرفعها سواك يا ربنا يا الله يا الله.
آمين.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم.
آمين.
تقبل الله رب الناس دعوتنا.
آمين.
مما نحب به بجاه ياسين.
آمين.
أماتنا الله على دين النبي.
آمين.
وحب شيخنا إمام طيبي.
آمين.
آمين آمين استجب دعاءنا.
آمين.
ولا تخيب سيدي رجاءنا.
آمين.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا.
آمين.
وقبول وتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر.
آمين.
ومضرة وشقاوة وتقصير، فتكون لنا بها وليا ونصيرا.
آمين.
أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.